Coow lu mag juddu ci département bu Mbacké ci jamono yi nga xam ne ni nu ngi nekk ci waajtaayu élection locale yi. Ginnaaw nag am manquement boo xam ne ni am na ci liste Benno Bokk Yaakaar te ñenn ci way kujje gi daal di koy seetlu. Loolu tax na nag ñoom ñi ñu dajaloo daje taskatu xibaar yi ngir jébaane mbir mi. Abdou Mbacké Ndaw nekk jamono yi maire bu Mbacké gën naa dikk ak ñun ci mbir mi lee.
Li waral ndajem waxtaan wi it, solo si dafa amal Sénégal yëpp njariñ, rawatina commune bu Mbacké, ndax dañoo constaté ci listu Benno Bokk Yaakaar ay manquement yoo xamante ni dal na suñu ay doomu dëkk, te bi ñu leen dalee dañu rejeté seen liste. Li ñuy constaté nag mooy listu Benno Bokk Yaakaar fii ci commune Mbacké, dañoo gis ne dañoo respecté wul parité. Ci ñàkk a respecté parité boobu tax na ñu jël ñaari jigéen toftale, te code bi dafa wax ci L 266, code bu bees bi, ne booy defar liste bi nga xamante ni mooy liste conseil yi, moo xam muy majoritaire wala proportionnel, dañoo war a respecter lii parité. Ci liste majoritaire bi dañuy wax góor jigéen wala jigéen góor ak suppléant yi. Kon bu fekkente ni am na ñaari jigéen yu ñu tegale.
Coow loolu nga xam ne ni juddu na nag ci mbir mi nga xam ne nii ñeel na liste Benno Bokk Yaakaar, bu sukkandikoo ci ñenn ci way kujje gi, nee nañ kat du ñi njaaga du kenn ku dul préfet bi nga xam ne nii moo nekk ci département bu Mbacké.
Le principal responsable, ce n'est rien, ce n'est personne d'autre que c'est irresponsable préfet et la commission, et cette commission-là. Il faut oser dire la vérité, wax leen dëgg. C'est ce préfet-là qui n'a pas été du tout responsable. Ay nit nañ lañ lay mën a indi li liste, nga di ko xool, di leen ko delloo, ñu koy xool, nga leen koy delloo ba bët set. Ku ci am erreur nga ne ko am na erreur ba accepter dépôt ci à temps réel, ne ñëpp baax na, nga wëlbatiku ne diw baax le woo. Am na lu xew te la ko xewal xam nan ko, ndax léegi dafa am ñoo xam ne nii ay teefonke politique lañ, politique jaral na leen lu ne, rocc fay nit muy def ay yu sew yooyu jaral na leen ko.
Mbir mi nag ñu jàpp ne du yoon ak maa tey la ak farfarloo tax na nag ñoom ñii di kujje gi neneen kat luñ ci bañut bañuñu ko, dinañ yóbbu yëf yi fa mbaxana doone benn.
Loolu nag doon loo xamante ni lu ñu war a saafara la, lu ñu war a xeex la, lu ñu war a combattre la, pour nekk benn jurisprudence boo xam ne ëllëg si biir fu mu amati ci Sénégal ñu mën koo xool ñu koy saafara. Ci mënti doon rek, code bi organisé rek na ko noo xamante ni kenn du war a mën a jàdd yoon, mbaa ku jàdd yoon, yoon dal si kaw. Kon nag li ñu war tàmbali nañ ko, informer ñi ñu war a informer, wax ak ñi ñu war a waxal, lu mu laaj rek danañu ko def pour que justice soit rendue.
Gannaaw bi nemmeekoo li nag, ñoom ñi di kujje gi féete fii ci département bu Mbacké te joxoñ baaraamu tuuma commission bi ak kii di préfet bi, ñoom kat ñu ngi sàkk num gën a gaawe ñu annulé liste Benno Bokk Yaakaar ngir mu bañ a bokk ci joŋante yi ñuy dëgmal ci atum 2022.